Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu yóbbu la YouTube ci page bi, nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala muhammadin. Bisi fasahati lisaani habli fasahatan wa nawirana xaqli wa bi mutaharil janaani lisraxi sadri wa anni kulla durrin saxsihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaar, noo ngi leen di ñaanal, tey sàkku seen ñaan, di sàkku ci yéen nu ànd ñaanal suñu kilifa, sunu borom gën leen fa yàggal te defal leen ak wér, te dégg loonu seen ndigal te xiir nu ci jëfe ko. Nuyoo bi ak siyaar bi ak ñaan gi nu di ci jiital saahibul fadilati Cheikh Mouhamadoul Muntaxa mi jiite yoon wi. Yàlla na sunu borom tabaraka wa taala def mu yàgg koo jiite. Noo ngi ñaan sunu borom dolli ko kàttan ak wér ba mu àggale yéeneem ci lislaam, àggale yéeneem ci ñooñ lislaam, te àggale yéene taalibe yi ci moom. Noo ngi nuyu di siyaar Sëriñ Amdi Moustapha Fall moom Sëriñ Mudu Mbendo Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo jiite tey kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Nu am mbégte teewaat fii tey ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ci Jannatul Mahwa, fas yéene waaj bés bu màgg bu rëy bi nga xam ne bés bu am màndarga la ci lislaam, rawatina ci yoon wi, te mooy bés bi nga xam ne ci la maam Cheikh Ibrahima Fall jotoon ngërëm ci Xaadimu Rasul, muy bés bu rëy ca Daaru Salaam. Bés boobu nag di bés boo xam ne sunu borom tabaraka wa taala dogaloon na ci coobareem Serigne Bassirou Fall alquran radiyallahu anhu daa ko taxawu at mu jot, daa ko ànd ak njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, rawatina ku mos a nekk ci bopp njaboot gi. Ci loolu sax la ñuy fàttaliku jàmbaar ji fi bàyyi ko bu yàggul, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Yal na Yàlla dolli ay leeram te dolli ko yërmande ak njëggal ci barke maamam. Nu fas yéene teew fii tey ngir fàttaliku jàmbaar joojee di maam Cheikh Ibrahima Fall ak sangam bu baax ba nga xam ne moom la doon liggéeyal ba jot ngërëmam. Muy bés bu rëy ni ma ko waxee léegi ci woote bi. Bésu maam Cheikh Ibrahima Fall ci Touba dafay mel ni wàccuwaay bi màggal gi am, gàmmo gi am ko, wàll nañ ko bés bi. Te loolu mooy liimaan ak lislaam ak lihsaan. Ñetti kàddu yooyu mosuñoo tàggoo te duñu tàggoo, waaye bu ci manqué rek mu feeñ ci ñaare ci des. Mel ni nag maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la xamoon, sunu borom taw féexal ko mu teel a ànd ak Xaadimu Rasuul ba mu soxlaa ko ànd ak moom, wane ni ñuy àndeek moom, wane win woo xam ne dara des ci wet yépp mat. Mu ñëw di doomi kilifa, ñëw di boroom xam-xam, ñëw di boroomub cër, ba noppi nag gedd yooyu yëpp dëgmal boroomam. Sunu boroom xamal ko ne ko Sëriñ Tuubaa mooy sa kilifa, xiir ko ci mu jóg di ko wër ba sunu boroom dogal mu gisee ak moom ci Mbàkke Kajoor. Foofee ca Mbàkke Kajoor ànd ak Sëriñ Tuubaa àndin wi nii ma ko waxee, muy lu yaatu loo xam ne ci la ñu bëgg a xuus nag tey jii. Ma toog fi ak Sëriñ Moustapha Seck moom Kawsara, mu bokk ci sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, toog fi ak Sëriñ Bara Mbodj mu bokk ci jàmbaari yoon wi. Ñuy ñoo xam ne yàgg nañoo seq ak ñoom jotaay bii, ñu di ñu xamal ci maam Cheikh Ibrahima Fall li ñu ci bëgg a xam, te Yàlla dafa leen ci tawféex itam nag ñu mën cee wax lu ñu mën a jariñoo, te mooy li waral jotaay bi. Ñuy siyaare nag bu baax kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu nekkal, ñoom la ñu seqal jotaay bi, tàmbale ko ci Serigne Ngunda Fall mii nga xam ne moo fi Serigne Bassirou Fall alxuraan tey, gannaaw boo xamee ne jokkoo na ak waay juróom yii nekk ci kër Serigne Mbacke Fall yëpp, Tàmbale ko ci Serigne Aliou Fall Bada ak Serigne Cheikh ak Serigne Amdi ak mbooleem njabootu Serigne Mbacke Fall ak bokki taalibe yëpp, mu jox ko seen kàddu mu toog fii ànd ak bokk yi. Nu feggoo fi ak Serigne Dame Fall Soda, Serigne Dame Soda Fall mu bàyyi ko ci Serigne Amdi Moustapha Fall moom Serigne Modou Mbenda mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooloo mu bari ak bokk yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp seq ak ñoom liggéey bi. Loolu nuy sàkku seen ñaan, gannaaw bu ñu leen ñaanalee ñoom itam Yàlla àggale seen yéene ci barke Serigne Touba. Noonu ñu bàyyi kàddu gi léegi ak Serigne Moustapha Fall, Serigne Moustapha Seck moom Serigne Amdi Khady mi nga xam ne ni ma ko waxee màggal gi jàll ku ko siiwar da nga xam ne am na lu mën a jàngale ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Te bés bi itam ni ma ko waxee mu misaalu ci tasawuf, ku bëgg a waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall da nga xóotal sa waxtaan ci tasawuf bu baax a baax a baax. Te moom nag sunu borom may na ko ci fànn googu. Kon dama koy bàyyee ak kàddu gi mu nuyoo ak bokk yi, Baye Baara Mbuub nuyoo, bu ko defee nu sóobu ci waxtaan wi. Bisimilah sëñ Moustapha.
Aousu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta aybi innaka albasir. Summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salaatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu. Sëriñ Omar, ngir tàyyee guddal, jël nañu sunu nuyoo ci mboolem ñi ŋànk yoon wi, tàmbalee ko Cheikh Modou Mountakha xalifa généralu Murit, ba ci Cheikh Modou Moustapha Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda, ba ci sëriñ Aliou Fall moom sëriñ Mbacke Fall, ba ci sang bii toog di sëñ Ngunda Fall mu sëñ Bassirou Fall alxuraan. Joyal ko ci sunu ñaari jàmbaar yi nga tudd léegi, muy sëriñ Bassirou Fall alxuraan ak sëriñ Cheikh Jëmb Fall jàmbaar ji fi wàcce, ñu di ko ñaanal ngërëmul Yàlla dolli ko ci moom saa su ne. Kon la ci des ci nuyoo bi nu tàbbal ko ci sa nuyoo bi mu mutul sunu nuyoo. Sëriñ bi maam si Ibrahima Fall mooy diine, maam si Ibrahima Fall mooy lislaam, bis bii mooy lislaam. Ndax bis bii Baye Mor Ndiaye tomb deel mi nu ko feeñalal ca cosaan la ak coccu ja, ni sëñ Massamba Ndiaye wàqi moo ko ni Cheikh Fall lay bët, mu ne ko Massamba Ndiaye, mu ne ko Fall, mu ne ko ndax xam nga bis bi ma sëñ Bamba sama sang bi gërëm, mu ne ko bëgg naa koo xam, mu ne ko 17 fan ci aw gàmmu la ma gërëm ci Daaru Salaam. Ni ma doom di bis boobu nga xam ni moo topp ci altine, te ku ñu ko def doom nga mer, nee maa ko ni talaata, mu ne waaw, mu ne Massamba Ndiaye, mu ne Fall, xool da nga indi da nga ne léegi lislaam ak li imaan ak lislaam ak lisaan. Massamba Ndiaye mu ne Fall, mu ne ko weeru gàmmu laa gën a jamono. Massamba Ndiaye mu ne ko Fall, mu ne ko liggéey bi weeru gàmmu laa ko tàmbali mag sëñ Bàmba ci Mbàkke Bawol ak yéeytu mawlidi nabi min assasin waxaadali fawxal mu naa min jey satin. Liggéey bi mag sëñ Bàmba weeru gàmmu lañ ko tàmbalee ci lu ñu liggéey Rasulullah, ci lu ñu dikk liggéey maak moom. Massamba Ndiaye mu ne ko Fall, mu ne ko weeru gàmmu la mu sëñ Bàmba gërëm, liimaan lislaam lisaan. Saamam si Ibrahima Fall nag ni mu bëggee ku ko dundalalee ngërëm lii ko borom Touba gërëm, moom la ko sëriñ Bassirou Fall alxuraan daan defee. Sëriñ Ngunda Fall mii toog noonu la ko fas yéenee defee. Te yoon wi nag nanu bàyyi xel ni borom moo wax ni xultu wayaa mii is darat umoo sii wa fustu bil xamoo si fil xamoo si, tey ju nekk day gàccil démb. Yal na la fi Yàlla yàggal fekkee tal. Ni ko sëñ Ngunda bëgg a defee nag te wujuram wa daa ko defee mooy lii ñeent rek, ñeenti tomb: bernde, jàng alxuraan, jàng xasaayit, yëkkati sikurulaay. Maam si Ibrahima Fall nag mustu dundal lu dul alali Sëriñ Tuubaa, moom donga ko ñoroon.
Ba muy gàmmu kees ci Sëñ Tuubaa ni raabiwu lawal lii, raabiwu lawal lii weeru gàmmu man Ahmadou Khadim maa ko moom. Na mu daan gàmmoo kees ca la ñu daan gàmmoo, ñi jàng limu kaamil bi nga xamante ni dañ koy natt ci dundu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lim bu toll noonu ci suuf ak lim bu toll noonu ci kaw garab yi, ñu naan kaamil kaw bi ak kaamil suuf bi. Ndax weeru gàmm wi nga xam ni Sëñ Tuubaa ko moom, Cheikh Fall daa ko màggale noonu yi. Ngërëmam leet sëñ Basiru Fall alxuraan noonu la bëggan, sëñ Gonda mi noonu la bëgg. La ca topp, sëñ Amadou Ndiaye ngi daan wax na ko léegi, mu njàngum alxuraan mi. Alxuraan nag borom Tuubaa nee maa ko moom. Malakani hadiyatan wa saddaqa wa samanan wala yuddimu nafaxa. Nee maa moom alxuraan ci ñetti mbir: maa ko moom ci may, maa ko moom ci njëg, maa ko moom ci sarax. Malakani hadiyatan, borom Tuubaa nee na alxuraan la ci Rasulullah yoroon ni ne liggéeyal naa ko ba may ma li mu ci yoroon, te loo waay mi maa ko moom. Wa saddaxan, maa ko moom ci sarax. La desan ca Yàlla tabaraka wa taala, ndax alquran bi muy ñëw nii aaya yi tollu 6666 la kaamil yo toll ca sa borom tabaraka wa taala. Benn kaamil bu ne Yàlla rucc ca benn aaya mu représenté fii alquran joojee. La desan ci Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na jaamu naa Yàlla ba mu sarax ma la mu yoroon ci alquran. Moom la si Musaa Ka naan moo yaa am fasaxatu lisaan, ndax laa yii yaa xam seen cosaan, yaa xam la wàcc asamaan wàcc ci suufu xarnu bi. Moo ma tax moom alquran. Ba mu nee maa ko moom, ñu ne ko ah yaa ko moom, mu ne maa ko moom. Mu ne borom noonu na day wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah wa raasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna. Te boo noon sama portefeuille da ab portefeuille for naa nga for naa nga ni maa ko moom, soo waxul lu ci biir doo ko moom. Lu ne ci biir mu ni laxana nii tafsira wa ta'wila muxnin la day xala da tanwi la. Yàlla la nga xamante ni noonu na moom dong moo ko xam. Te it wa raasixuuna fil ilmi yaquluuna amana, wooy sax ya ca xam-xam saaba yi ba nëgë ni ñoom dëggal nañu loolu Yàlla wax ne loolu Yàlla xamal na ma ko, maam alxuraan nañ ma ko jox. Wa zamanan, maa ko jënd. Ñu ne ko noo ko jëndee? Yàlla yoroon lii sarax na la ko, Rasulullah yoroon lii may na la ko, loo ci jënd? Mu ni Seydina Jibril mais doona lanti noor gi dox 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 diggante Yàlla ak Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te wolof ne lantinoor du tëyig diw, ma ne ah kay, lantinoor li mu man tëyig diw dong la man, ndax bi tëgg bi tëggee lantinoor gi diw gi jaarugu ci, boo bombee sa baaram day xumaat. Bu ca lantinoor gi bu ci diw gi jaaree booy bomb muy niin la niin te lantinoor gi ci diw ga la bokk. Sëñ Tuubaa ne li niin ci Seydina Jibril jaayante naa ko moom, jënd naa ko. Wa zamanan ma jënd ko. Ñu ne ko ba nga ko jëndee ñu may la ko nga sarax ko, noo ko def? Mu ne wa nafaxa wala yuddi mu nafaxa, mu di ko dundee muy dund ba sax. Moo tax mu ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bii saa kantu. Kitaabu rabbi, téere sa borom bii, kaana nekk na lii ñeel ma, wa kuntu nekk naa lahu ñeel ko, wa saa kantu te danaa dëkk bii ci moom lillahi ngir Yàlla. Alxuraan maa ko moom. Sëñ Gonda Fall ni alxuraan jooji bëgg na fi saf sap. Luñ ko daan defal sëñ Basiru Fall alxuraan na yokk, ndax yoonu yokkute la. Xasida yi borom Tuubaa ni xasida yi def naa ko fitalu ñetti ngémmiñ, te fitalu ñaari ngémmiñ la mag ñi meenan. Sëriñ Ngunda Faalum sëñ Basiru Fall alxuraan ni xasida yi na bari. Sëñ Tuubaa moo ni xat xaada mat yi lëhoo lil mujtadiina jaddan lil muhtadiina huddan lil muqtadiina raddan. Ne ñetti ngémmiñ laa ko def. Koy nee na ko jàng ku bëgg teraanga jàng xasida moo ci gën a gaaw. Sëriñ Ngunda Fall ne bëgg na bis bii na ci ñëpp terlu si ngir jëmmi xasida yi. Lil muhtadiina huddan li fi indi woon borom Tuubaa, indi fi maamam ji, indi fi sëñ Mbàkke Fall, indi fi sëñ Basiru Fall alxuraan, muy jubal doomu aadama yi ñu tege ci siraatal mustaqim. Ne na te sëñ Tuubaa ne na lil muhtadiina hudan, ne na li gën a gaaw ci jubal mooy jàng sama xasida yi. Sëñ Ngunda Fall ne na bëgg na ñëpp jubi si fi, ku jubal na jub gi dolli ko, ku jubul na ñëw jub, ku ñëw jub, ndax gii jub jub la. Lil muqtadiina raddan, sëriñ Ngunda Fall sëñ Tuubaa ni lil muqtadiina raddan, lu waay di ragal rek, lu waay di mën a ragal ci àdduna, sëñ Tuubaa ne xës di gën a gaaw ci fekk loolu. Nee na lu waay di ragal na ñëw fii nga jàng xës day nga tàggoog loola ci ndigul sëñ Tuubaa. Ana lu ca topp?
Mu yëkkati turu Yàlla wi muy baatub laa ilaha illallah. Fi may daanee sama kàddu jox la baatub laa ilaha illallah bi mooy diine bi Yàlla bindee jaam ñi ni kan mooy seen boroom, ñu ne ko yow muy alastu bi rabbikum xaaloo balee ja jim ñëpp xam ni mooma buur bala moo santaani liggéey day laaj ba xam nangu nañu nguuram ak ndéet ba ñëpp nangoo ni bu yowaay buur liggéey ba mu njëkk a santaane mooy lan? Mooy kalimatu laa ilaha illallah. Boobu julli guñu, wóoru guñu, aje guñu, defuñu leen ana lu la mu njëkk santaane. Xul yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum ala na'budu illallah wala nusriku bihi shay'an. Mooy nañu maasi di wax laa ilaha illallah. Ku ko nangoo wax di julit, ku ko nangoo wax di yéefar. Sëñ Ngunda Fall ni na laa ilaha illallah ji na fi saf sap. Sëñ Tuubaa ni sikurul illaahi lil xuloo bi xóotoo isin tafa fa annaha tamootoo. Turu Yàlla daal ci la xol di dund, xol ba mu fàddu xol ba day faatu. Sëñ Ngunda Fall nii daa bëgg xol yi murid yëpp yokk ak dund. Loolu yi nag ni ko sëñ Ngunda mii bëggee, sëriñ Mbàkke Ngunda rakkam ju baax jii toog, bu ñu nee suba li bis bi de le 23 ci la ñu def conférence boo xamante ni day jëm ci lislaam, day jëm ci yoonu murit, day jëm ci yoonu maam ci Ibrahima Fall, ngir lan fàttali bindee fii doxinu maam si Ibrahima Fall ba. Lii nag day ab plateau, waaye loola nag diir ba yàgg lay doon. Kenn ku ne loo xam ci maam si Ibrahima Fall lu ab murit mën a jariñoo, waaye lu ab julit mën a jariñoo na nga ñëw. Sëñ Mbàkke mi ngi nii mu sëñ Mbàkke Ngunda moo rakkam yépp ñooy ànd taxaw loolu yi. Te nee na nag ñett yooyu rek lu ko bëggee moom rek ni ko magam ji bëggee woon, waajuram wa bëggee woon ko noonu la ko bëggee. Alxuraan ji na ñëw, xasida yi na jib, sikrulaay wi na jib, la ca dolli ko nag mooy waxtaani baaxu sëriñ bi te mooy Cheikh Fall. Sëñ Moussa Ka nee na sëriñ bi soo ko fàttee mu fàtte fàttelu say biir, war nga foo toll war ko def waxtaane. Xalamal Yàlla mbër mu naan faskurooni askurukum fi sóorati lawaani xalamaata la jëkk faa tabi oni yuhbibkum fi sóorati imraani fa ulee lamru min kumoo boo ko réeree tee nga dem jël fi sóorati niswaani. Kon sëñ Mbàkke Ngunda nee na bu loola jàllee nag dañuy waxtaanee baaxu sëriñ bi ba kenn ku nekk mën ci duyaat ba fees dell. Sëñ bi ñaanal nu nu fekk ko ay déwén ay déwén ay déwén te ña ko tobbi woon sa borom yoosi seen yërmande yokk seen i ngërëm. Kon Seydina Omar riddan wa rahmatan minallahi badi xayra mina dunya wa ma fiha jami. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Barakallahu Baye Moustapha, jërëjëf Baye Moustapha, am nañu mbégte lool ci kàddu gi. Gàtt na ci ay araf waaye gudd na ci maanaa, ndax li lu mat a xam ci bés bi lépp leeral nga ko. Fàttali nga nu cosaanul bés bi, xamal nga nu ni ko Cheikh Ibra Fall bëgge woon, te noonu la ko Serigne Bassirou Fall alxuraan daan taxawoo, te it mooy yéene ji nga xam ne moom la Serigne Ngunda am ci ñu taxawee ko noonu. Kon Baye Bara, déglu mu baax Serigne Moustapha ni mu indee historique gu màggal gi, cosaan li, ak itam ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Ibra Fall bëggee, rawatina diggante Serigne bi ak Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Te kaddu yi mu junj yëpp, kaddu gu ci nekk indi na ni mu ko dégg ci njàngaleem Serigne bi, mu dëppoo ak ni mu ko waxee. Loolu kon noo ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu guddal saw fan, dolli la ak wér te sàmmal la sa kaddu. Baye Bara, kon yow la ñuy jox kaddu gi, déglu nga bu baax waxtaan wi. Yaakaar naa du jar ñu naa la nangam ak nangam, moom noo ko déggandoo, dañ lay bàyyoo ak kaddu gi rek.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allasi jaala ahmad alqadimi qudwati saman kama jaala simaami ahli saman ala yadi il karim wantaqabahu wa sayrahu qaadiman li sayyidil mursalin alayhi salaatu wa salaam bi talabi minhu kama qaala ridwanullahi alayhi araama rasulullahi min ilahi kawni qadimahu wa abdallah. Wa baadu nuayyikum tahiyatal islam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla julli ci yonant bi alayhi salaatu wa salaam, di ñaan ci màggu sunu borom daraje maam Cheikh Ibrahima Fall ak baaxu sangam ba Cheikh Ahmadou Bamba, Di tàmbalee siyaar bi ci Cheikh Mamadou Muntaqa Mbakke, xalifatul aam fi tariqatil muridiya. Bu ñu ci jógee, nu jaar ci Sëriñ Amdi Fall Moodu Mbenda mu fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla nay njig laayam, yàlla na yàgg lool te nu ànd kook moom. Di ñaanal itam jëwriñ yi mu wuutu, muy Cheikh Moodu Aminta Fall ak Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi dem barki démb te di ñayu xare. Waaye Cheikh Ibra daa amul lu tuut, ñépp di ay ñay, ndax dañuy wax ne ñay bul ñaanal doomam naan ko yàlla na nga rëy, danga koy ñaanal mu dund te wér rek, ndax ñay rëy la baaxoo. Kon ku fi toog ku ne ak nekkam ñay du bette, ndax moom la ñu mën a doon. Kon moom mi toogal Cheikh Ibra, yàlla na sunu njëg lay nun ñëpp dana fi yàgg te wér te tal ko noog moom. Damay faral di wax ni gafaka bu ca bagage nekkee, bul xool gafaka gi naan ko yàlla na nga mucc, na nga ñaanal ki gàddu gafaka gi rekk mu mucc. Bu muccee rek gafaka gi mucc. Noonu nag ci biir gafaka ak Cheikh Ibra lan ne rek te sëñ bi neenu gàddu jamono yi, kon yàlla na mucc rek. Di ñaanal itam Sëriñ Bada Fall mi nga xam ne moo wootu jitaayub Cheikh Bassirou Fall Alquran. Di ñaanal Cheikh Bassirou Fall Alquran, borom Pastef bu rëy boobee nga xam ni sëriñ bi daana wax ni dem leen xool xari sëriñ Bassirou yi, doo ci gis bu yooy, doo ci gis bu tuut. Sëñ Modou Aminta Fall ko daan wax. Daana wax ni it ni ñëw leen wañaat ndax sëñ Bassirou ñëwaat. Kooku jàmbaar lañu koy wax, ñëw leen wañaat ndax sëriñ Bassirou moo ñëwaat. Kon ku ñëwoon la mooy ñëwaat, loola la baaxoon. Kon boo demee ba wàcc dem noppalu, rakkam wuutu ko jitaayu fi, teg ko ci loxol doomam jii di sëriñ Gunda Fall, mu ànd ak ay rakkam te déggoog ay bokkam ni da koy taxawaat nam meloon, te ñoom it ñoo teg ko ci ay loxoom. Nan ko ñaanal yàlla yokk ko kartan ni mu ko bëggee, ni la ko rakkam yi bëggee, yàlla nañu ko ni mane te nu bokk ak ñoom ci barkeb maam Cheikh Ibra Fall. Bis bi nag day bisub li ñuy wax xidma, moo di liggéey muy mbirum Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Kon discours bi ma wax léegi ci ni Serigne Touba waxee ni bi ma sante yàlla julli ci yonant bi alayhi salaam, mu ni yàlla moo fab ruuy mbindee fi teg ko ci loxoom. Serigne Touba ko bindal boppam. Ginnaaw ruu yi nag yàllaa ko teg ci loxoom moom. Wantaq ba oo wa sayroo xaadim li seydil mursaliin, mu téye ko nag ngëpp ko bu wér ba mu ji ñu tudde ko liggéeyaa kono ki gën ci yonant yi, ki gën ci mbiri fi. Kon ndax jàng ngeen alamani rahmaan fi safina bi ànd ni xadimu sil madina. Ku ñuy sànki ñi la wër ñëpp di say noon, ñi nga baggannaaw di say noon, ñi nga dem ji noon, nga dem ba waxal sa bopp bind bàyyi fi te ñu daañu ko nettali, te bu ñu koy nettali yaa ngi fi. Kooka xam na fa mu jëm. Ba ma ne ca gaal ga la ma saa borom xamal ne yaay liggéeyaa kanu rasulullahi, kon nag takkaayul te dem. Kooka fa mu jëm xam na ko. Kooka bu melee noonu mu ni yonent bi alayhi salaam moo dem ca yàlla sàkkul ko li mu doon. Raama rasulullahi min illahi kaw ni xadimahu abdallah. Kon bu nu demee ba yàgg Serigne Moussa Ka wax ni mas nay xibaar ak jébbaloom moom Cheikh Ibra Fall ba wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon ndeke yàlla moo teg tegtal Cheikh Ibra Serigne Touba. Ni yonent bi wute ci yàlla Serigne Touba di jëwriñam, ne la yàlla tegtale maam Cheikh Ibra Fall Serigne Touba mu xam fu mu ne. Serigne Touba ko yàlla tegtalul fa mu ne doo ko xam. Yàllaa ko ne kemale booleel ngeen man maa liggéeyal ma nga nee. Wër wagaaj bi yëpp xaman na ko. Bi.
Mu demee ba gis ko it, ñoom juboo nañu ci xam ni ñoo war a gisee, ñoo war a àndit nag. Ci biir xitma nag, boo déggee Sëriñ Tuubaa di wax ci Masalikul Jinaan, walay sa yuxfidu ulwal askiya xasadu sil ilmi wa jahlul aqbiya, lu ma ta bàyyi xel la, wares na ci mën a xalaat diggante Cheikh Ibra ak ñi ko doon dingat. Walay si yuxfidu ulwal askiya xasadu sil ilmi wa jahlul aqbiya, ñaar ñooñu yàgg nañoo xeex nituk Yàlla, ko bari alal lool te réer te bew, ka ak ko bari xam-xam te iñaan. Yàgg nañoo kompaloo, borom xam-xam di utiliser xam-xamam, borom wërsëg di financer ngir ñu xeex kii nga xam ne dafa am cërub Yàlla. Waaye déggal Sëñ Tuubaa li mu leen wax, walay si yox fiddo ulluwal askiya, du mën a suufeel mukk kowek aji ñaw ko ñaw la woon. Asad sil ilmi wa jahlul axbiya, ki ñaanuk borom xam-xam ak bewuk borom alal mënuñoo xeex kuy yewwoo ci Yàlla ba di ko wut, ndax fu ñu jaar rek am na fu mu leen di jaar te duñ ko xam. Looloo tax Cheikh Ibra kenn amuloon foo ko jaar, ndax da daawul lakki arab, bindul ay téere, waaye li muy def dañoo xamul lu tax mu xam ko ba di ko def. Mu dem bay wane ni Serigne Touba mi nii la ñu koy toppee, ñu ne dafa dof, ndekete moo jëkk a yeewu nit ñi, gën a nite ñi ko xamul woon ñoo dofoon. Ba ñu demee ba xam ne dof bi raw na nit ñi, nit ñi wëlbati ko nangoo dof nag topp ci dof bi, kon dof boobu mooy nit ki. Loolu yàgg na fi am. Yonent bi alayhi salaam anta majnuun lañ ko daa wax, ab dangaa dof. Dem ba yàgg ñu naan ko anta lamiinu, dof nag bu ko nit ñi wóoloo wér na. Kon Cheikh Ibra bu ñu ko tuddee dof, dem bu mu yàgg ñu naan Baay Faal bi amul morom, dof bu amul morom ca nit ñi, kon nit ñi war nañoo dof ni moom. Am déet? Aha. Mu wëlbati ko nag moom Serigne Touba bind Sëñ Omar Kane. Li sëriñ bi bind dana ko war a xalaat ba xam kan lay waxal, ndax xidma liggéey yar rek a fi ne, jaamu ngir Yàlla ak liggéeyal Yàlla ngir Yàlla. Kii jaamu ngir Yàlla mën naa jàng, day julli julli juróom, di woor weeru koor, di sàkk asaka, di dem Makka, di saraxe, bañ a tooñ te di ko tey, te ko tooñ mu jéggal la, di wax ci làmmiñam lu rafet te bañ a wax lu ñaaw. Kooku day jaamu ngir Yàlla. Mën naa am Yàlla nangu, mën naa am Yàlla gàntu, waaye Yàlla amee lu ko bor, ndax Yàlla kenn mënu koo defal lu mu lay gàddul. Da koy soob nag mu jaarale ci yoon woo xam ne dal na dig naa la ci nangam, ndax bu la fayoo sa jëmm rek doo fayu. Bu la nee nan dem taabal rond nu réglé doo dem. Dañu ne dafa am koo xam dafa bari woon baatin lool ba mën a jaamu Yàlla, musta def dara lu ñuy tere. Borom xam-xam yee ko wax neeñ bi mu demee ba faatu, suñu borom daf ko ne ah yow day xam naa musulaa def lu may tere, te lu ma mos a digle def nga ko, ma fay la sa jëfam, ma dugal la sama yërmande. Waaye rek seytaane bëgg ko sàcc, mu ne ko fay mu sama jëf, mu ne ko kon nan réglé. Ba ma ko ne bind gi ma la bindal laa bëgg nga seet ba xam loo ma ciy fay. Mu ne yàgg daal di gëlëm. Mu ne ko kon sama borom maa ngi koy tuub. Mu ne ko jar na ko, bul demanteeg man ak réglé, nangul ni jubal naa la, teg naa la ci yoon, sàkkul sama yërmande ma yokk ko nga mën a bari le. Noonu la si def. Mu ne nag moom sëriñ bi liggéeyal Yàlla ak jaamu Yàlla. Kii jaamu Yàlla mën naa jaamu Yàlla, ndax boo jaamul Yàlla it jaamu Yàlla ngay doon. Waaye liggéeyal Yàlla nag da ngay def luy jëriñ nit ñi te Yàlla tax, te doo tooñ kenn te di ko tey. Cheikh Ibrahima ci man ku Yàlla bind. Liggéeyal Yàlla di dimbali nit ñi ci saayir ak ci baatin, di def loo xam ni ku jàng te defe ne dafay rawoon, bu ne tekk di xool say mbir danaan kii fu mu ko xamee, xam na koy da koo waxul ci arab. Mu ne nag kon liggéey jàng ngeen ba tàyyi ci Masaalikul Jinaan, sëriñ bi ne buñ demee ba bis pénc la fay xew, waxuñu ni ana ko doon julli mbaa ko doon woor. Sëriñ Tuubaa moo ko bind, dañu waxee la in hadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa naar wa kaabadal wara jawwa wal qumma naadaa munaadin ayna ahlu xidma.
Lil muslimin fa ajaabu ajmain fa yuumaru lil jinaan musriin. Sëriñ Tuubaa moo ni ñi am xam-xam te dégg ndéy ñoom ñoo waxandoo ni bisub Yàlla boobe bu teewee nit ak jinne ak malaaka ñépp teew, nit ñi benn kuréel dong la ñuy doon. Jinne yi wër nu ñetti yoon, malaaka yi boole nu jinne yi wër nu juróom-ñaari yoon. Mu ne bu keroogee da ngay dégg ko ne aynal mafar ca penku, ana fan ngeen di jaar ba daw? Am ko tontu ci sow ne kàllaa laa wasar, fii kay dawukaay amu fi, léegi kay lu leer nañu rek. Ne bu nit ñi tiitee ba kenn ku ne di rab-rabi, ne Yàlla day jox benn malaaka mu wax ca kaw, ayna ahlul xidma lil muslimin fi dari dunya, ana ñi daal liggéeyal jullit yi ngir jëmi Yàlla ca àdduna. Bu boobaa ko ci bokkul dowuyu mu ne su ko muusaale. Fa ajaaboo ajmaen, ñi doon liggéeyal lislaam ñépp ci jullit yi daal di wuyu, noo ngi nii noo ngi nii. Ne bu ko defee ñu càmbar leen, fa yoomaroon leen jinaani musriin. Te Sëñ Tuubaa nee na nit ki nga xam ne day liggéeyal Yàlla mën na cee wut lu dul àjjana rek. Ñu ne lu tax? Mu ne àjjana des na ci dugal ku deful dara, ngërëmal Yàlla tax ñuy wut. Cheikh Ibrahima musta bëgg àjjana, musta ragal sawara, ndax moo ko waxoon Sëñ Tuubaa noonu na ko bëgguma àjjana, ragaluma sawara, yow mii laa bëgg te foo ne ma fekk la fa. Koo koy waaja. Te kenn ku ne am na loo bëgg ba di ko wax Serigne Touba, waaye Serigne Touba moom moo ni, Cheikh Ibrahima moo ni Serigne Touba ragaluma sawara, bëgguma àjjana, man de Mbàkke yow mii rek laa bëgg te foo ne ma fekk la fa. Serigne Touba nag bu fekkee fu mu ne ku ko fa fekk war ngaa xam ne di nga am yërmande Yàlla, te Cheikh Ibrahima moom Yàlla may na ko loolu moom. Mu ne kon bu boobaa fa yóoma li ñaar musriin, Sëñ Tuubaa ni kon nag waaye faqdim umu tërani waj ilaahi faqat bila manin wala tanaay, te ngeen liggéeyal jullit di ngir jëmmi Yàlla, te bu leen faale ku leen di gërëm, bu leen bañ ku bu leen yàkkamti ku leen gërëm, bu leen bañ ku leen ŋàññ. Gis nga kuy wut ngërëmal Yàlla doo bañ ko la ŋàññ, doo yàkkamti ko la gërëm. Cheikh Ibra wutul ngërëmal kenn ku dul jenn jëmm ji di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, waaye musta tooñ kenn nit nag, te tooñ ko ci la ñu dëkkoon, waaye dalaa jéggale. Amul lu ko kenn ma sa def te xamu ko, waaye daawul tontuy wax. Wax nañu ni moom waxoon na ni ah man de nee nañu ñu ngi may wax lu ma naqari, waaye xanaa ñi ànd ak man a ko dégg, waaye man dégguma ko. Daan ndax li may jaral aw naqar kenn duma ko def. Ñu ne ko moo faal kon li la jaral la lu mu doon? Mu ne xanaa may yóbbu addi nga ni ma du yegg, mbaa may tudd Yàlla nga ni ma na fi yem. Yaar yii de ku ko deful ak man doo xam sama mer, ndaxte sëñ Bàmba laa jëm te danaa egg te dama koy jox sama addiya, te baatub laa ilaaha illallah kenn du tàggale. Kooko moom am fulla moom. Mbaa dégg nga loolu? Turu Yàlla wii nag nga xam ni sëriñ Ngunda daf ci soññee, wax na dëgg da ko fekke. Sëñ Modou Aminta Fall danoon ku nekk ak sa way jur ab diir ba xam la mu def, xam la mu bëgg la mu bañ, bu la wonee ginnaaw boo defetee lu dëpp la mu doon def yaa ko teg sa bopp, waaye sam xel mayu la ko ndax xam nga ko. Waaw, sëñ Basiru alxuraan kon xam na ni turu Yàlla du ko doyal, joxe addiya yéemu ci dara, xeebu ci dara, lu dikk rek mu ne na dem, ku ne xam na ko am déet. Mu ne nag turu Yàlla nag dafa am aw doxin. Jàng ngeen sindi di li Sëriñ Tuubaa wax moo mat di bàyyi xel ci turu Yàlla, ndax ni ñu koy defee fii ba suuf sedd nga xam ne dootul dégg dara lu genn buum gi, loolu mooy turu Yàlla. Ba Sëriñ Tuubaa di wax naan waj al lisaani waxal bii saakirayka ma an indal mamaati ma al imaani yàllahu, defal ma sama làmmiñ wi bu ma nee laa ilaha na ànd ak xol bi nañu àndandoo. Waj al lisaani waxal bi saakirayka ma an, làmmiñ wi xol bi nañu ànd di la tudd yow Yàlla. Ñu ne ko ba kañ? Mu ne indal mamaati ba kera may faatu ma al iman, te Yàlla na yaa ànd ak ngëm nag. Ni ko nag sabit yaqiniya fi xalbi bila wajalin atta uhibba liqaakal xaqa yàllaahu, saxalal ngëm gi ma gëm bu ci dara xooso ci sama xol bi, te bu ma am benn déng-déng naan mën naa nekk ak munta nekk, parce que am na ñu gëm ñoo xam dañuy def noonu. Waaw, mu ne bilaa wajalin atta uhibba ba ma amuk bëgg man liqaakal xaqa, ma dajeeg yow ci dëgg yow Yàlla. Yàlla Sëriñ Tuubaa nee na dee ab jullit du ko ragal bu nekkee ci jub. Ñett mu ne ko Mbàkke dee kenn ñemewu ko di. Mu ne loo ciy ragal ginnaaw yow sa jàmma ngi ci ginnaaw dee. Kon kay bu ragal dee da ngay ñaan bañ a gaaw a dee te bañ a dee ci lu Yàlla gërëmul. Waaye jullit moom balaa bànneexu daa faatu rek. Kon Yàlla noonu Yàlla saxal ci li ñuy tax a kontaan bu nu fi jógee. Bis bii nag bis la boo xam bisum ñépp a moom. Ko bokk waaw, ko bokkul loo ñàkk yaa ko xañ sa bopp. Waaye li rabbi wa baabullahi lam yakun murtaja, buntu bi Yàlla tëjuwul te mooy liggéeyal Cheikh Fall, mooy liggéey bi Cheikh Fall di liggéeyal Sëñ Touba. Buntu bi Yàlla bii nag ñëpp a ko xam nag moom, xanaa nangook bañ nag, ndax foofi dem fii mu ne sëñ Omar Kane ka fa yore ji koy Baay Faal, kooka la ñu naan ka fa yore jikko ji ñu taamu Baay Faal la ñu koy tudde. Boo nangoo te doo bañ, di joxe sa alal, doo tooñ te ko la tooñ nga jéggal ko, nga wëlbatiku nag di am yërmande tey dimbali ku néew doole, yooyu yëpp boo ko day def te nango wàcc sa daraja, ana lu ñuy def? Day ko bàyyi ñu gàtt ko diw bi da xanaa mooy Baay Faal ab kër gi. Waaye Baay Faal kay ginnaaw moom boo fi gënee yaay Baay Faal, yaay yow lañ koy tuddee. Kon jeex na. Président Abdou Diouf amoon na Baay Faal, koo fi gis ku nekk am na Baay Faal te nangu ko rek ko ko yóbbee ak bañ a tooñ, te ko ko tooñ ma jéggal la, te fu mu nekk day am njariñ. Baay Faal a ngoog. Kon sëñ Ngunda Yàlla na mbir mi yàgg ci sa loxo, yàgg say rakk ak nun ñii di taalibe, Yàlla na yàgg lool te nu bokk noog yéen ci daraje maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Baye Bara jërëjëfati. Fa tabarakallahu, fàttalikuwaat nanu bu baax Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak sangam bu baax ba. Jàng ci waxtaan wi lu bari itam, rawatina kàddu xikma yu bari yu ne ci biir waxtaan wi te muy yu am njariñ. Dama mosoon a wax ne Cheikh Bamba moo di ngën ji gaar, sunu yoon wi moo di ak saxaar, Cheikh Rafal di chef de gare, yàqul ci gaar ba day defar. Ku bëgg àgg ngën ci gaar waroo saboote chef de gare, nde soo amul biyeb saxaar mu dem nga des di xoole far. Cheikh Ibra Yàlla nañ ko Yàlla fayal, barke Serigne Touba. Ne wax naa ci ne aw sant moos ko muy sa baay, boroom a gën seen néeg nijaay, sawru doomi Seynabu Njaay Fall la sant moo des gor. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Dafa am ci mag ñi ñoo xam ne daaw ñu tontoo kàddu ci kàddu, ndax xam nañ ne tontoo kàddu werante lay indi, te ñoom waarante moo leen gën a leen werante, te jomban na noo weeronte. Cheikh Ibra Fall Yàlla daa bokk, Yàlla du ko boole ci ñooña. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, Serigne Bassirou nee na Cheikh Ibra Fall bi mu nekkee Ndar la ko fa Yàlla booleel ci mbooloo kenn xamul nu mu toll, te amul jenn yéen, amul jenn yitte judul marale leen ak seen borom. Waaye nee na lor nañ ko fa ci xeeti lor wu ne, xeetu lor wu nekk rek lor lañ ko Cheikh Ibra ca Ndar. Waaye nee na moom mu di ko muñ mel ni da ko yëgut. Boroom pas-pas boo ko waxee ne amul xam-xam du la tontu ci kàddu, day bàyyi ba jëf jot mu jëf-jëfi ko am xam-xam muy tontam. Noonu la Cheikh Ibra nekkee woon Ndar. Waaw, sëñ Basiru nee na daana fàttaliku addiyam fa daan jële di ko yónnee Maam Mor Jaara, ak addiyam daan yónnee Maam Thierno Ibra Faty, ak addiya yoo xam ne da koy def, da koy liggéey ngir jokk ak bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokkoon ak sëñ Tuubaa te ñàkk sëñ Tuubaa ci jamono jooja. Cheikh Ibra loolu la nekkee woon Ndar. Boole koog nag di gëstu ci suuf diggante tubaab yi ak sëriñ bi, te di leen leeral ne wóor na ko ne bu ngeen ko xaman dëgg-dëgg du ngeen déglu yàqkat yi ci moom. Ba tubaab yi demee ba ànd ak Cheikh Ibra ba xam ne loola mooy dëgg, ci la ak ñibbiseem sosoo. Kon mën nañ ne Cheikh Ibra moo fi nekkoon leen sëriñ bi ci ginnaawam, la waral ak ñibbiseem itam ci moom la sosoo ci saahir. Noonu ko sëñ Basiru nettalee, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Baye Moustapha, dama la jox nga tëj jotaay bi nii. Sëriñ Bara dafa wax lu am solo ci Sëriñ Basiru Fall ak sëñ Mudu Aminata Fall. Nee na dalaa wax ne bu ñu jógee ba dem mu ne ñëwaat leen, kaay leen woññaat, sëñ Basiroo ñëwaat. Kon loolu de mel ni kii ba mu jëkkee ñëw woññeen nañu, bi mu dellusiwaatee itam ñu ngi woññaat. Loolu nag kon ab diggante la boo xam ne day wone Cheikh Serigne Bassirou Fall alxuraan pas-pas bi mu ànde woon ak sëñ Mudu Ami Fall. Te loolu man mën naa cee seede benn bés sëñ Adama ña ngi wakaana àqan, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram te dolli ko njëggal ak yërmande. Bés bi mu àndee ak ñi mu àndal di wër ba bés bi nga doon tudd léegi ci Baye Mor Ndiaye tomb del, ba bés ba àggee ba mu jotee ca liggéey ba ba noppi, Yàlla dogal na bi mu ñëwee Touba di ko wax ci sëñ Bassirou Fall alxuraan, man rek la àndal. Bi ñu ñëwee ba ci booba ñu ngi liggéey kër sëñ Saliou gii ci ndigalul sëñ Abdou Lahad. Mu ñëw fekk sëñ Bassirou Fall alxuraan toog, mu ne ma sëñ Bassirou mi ci moom laa jëm. Mu sumi dàllam, mu boole ay dàllam ak samay dàll téye. Nu yàgg ci sëñ Bassirou Fall alxuraan, mu déey ak moom yàgg fa lool. Sëñ Bass ne ko kat li ngay dox lu baax la, waaye man dama am kilifa. Dalal te it sama kilifa fii li ma bàyyi sañu ma fay jógee. Dalal di aw yoonu Mbàkke. Boo demee sëñ mu demee nga fa nga leeral ko nii. Nu jógewaat foofa demaat Mbàkke Bawal fekk fa sëñ Mudu Aminata Fall. Bañ ko leeralee loola ba mu yàgg, sëñ Mudu Aminata Fall joxaat ndigal Adama Ñang nu dellusiwaat sëñ Bassirou Fall alxuraan. Ca la bés bi sababoo. Loolu man mii yàlla dogal na maag Adama Ñang noo ko àndoon. Loolu kon pas-pas boobu nga xam ne Cheikh Ibra, sëñ Bassirou Fall dafa jàppe woon sëñ Mudu Aminata Fall muy Cheikh Ibra, jàppee ko way jur, jàppee ko sang, jàppee ko kilifa. Kaddu yi sëñ Bassirou Fall yi, kaddu yi sëñ Bara Mbodj yi am na lu mu ci firndeel. Lan nga nu ciy fàttali tëje ko waxtaan?
Li ma ciy fàttali mooy ndigul alxuraan rek. Fa sàkkir fa inna sikratan fa ul mu'minun. Dangaa waxan ni loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam, boo sàgganee ñu won la ab sofaanam. Te cosaan li jëmbat bis bii fii mooy sëñ Modou Falilou Fall. Bu ñu ci xóotee nag sax day sorewaat, te li ñuy wax wax nañu ko noppi, yàlla na ko yàlla fayal, nungu ndigal, nungu ndigal. Waaye bis bi ba ma amee nag sëñ Modou Falilou Fall ma ndigal li jóge woon ci moom, moo xam ne xobu xël la, te xobu xël rémb na gémmañu tef, ma teg ko ci loxo sëriñ Bassirou Fall alxuraan te mu mate ko, di ko dundale nan na maamam daan dundale. Te naa la ma waxan rek lay di la wana gara. Sa borom dafa wax ni wala xad karam naa bànni aadama wa amalnaahum fil bari wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Waaye xoolal nag Sëñ Tuubaa ëmbaale lépp ni simaamul wara asri la dalaay fi yaddi nosub ruuy bindee fi sama jamono yépp te nit jinne ak malaayka ngi ci, mi ngi ci sama loxo. Kon maam si Ibrahima Fall lu ko musa ñor muy lan? Muy alali Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa moom bindee fi yépp moo maali nit ñi. Te karam naa kat muy gërëm naa, ñoo bokk bi yàq. Karam naa muy gërëm naa. Bisum ngërëmul maam si Ibrahima Fall bii nag, Sëriñ Ngunda Faalum Cheikh Mouhamadul Bachir Fall moom Sëriñ Mbàkke Faalum Cheikh Fall nee na woo na ci bindeef yépp, woo na ci jullit yépp, bàyyiwul kenn nag, bàyyiwul kenn. Ndax ab jullit mën na cee yokkee ak njullitam, am murit mën na cee yokkee ngërëmam, ku dul woon ab jullit mën na cee gëmee lislaam, dégg ci lislaam. Sëñ Ngunda Fall nee na tàll na ñëpp loxo, mi ngi woo ñëpp ci noonu rek, ci yar ak teggin ak jàng alxuraan, jàng xasida, bernde, sikrullaahi mooy al adabul mardiya, te mooy teggin ñu ñu gërëm. Fall Njaga ñëpp xam nañ ko ci yow nag, yenn sax yenn fekk ak tal. Jërëjëf.
Yaakaar naa ne rëcc wunu li taxan nu taamu kaddu gi, te itam wolof nee na fekke muccut, rawatina nag ku yàgg fekke. Sant nañu bu baax ci kaddu gi nga yëkkati. Yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp. Sëñ Ngunda, kaddu yi ma doon bëgg a tëjee door a joxaat Baye Moustapha mi mu sànniwaat ci ay kaddu, bu ko defee sëñ Modou Ndiaye tëj. Nun ñi nga xam ne nooy yëngu ci média te yàlla dogal nu yàgg ànd ak yéen bés bi, dafa am cant goo xam ne dañ ko yëkkati ci turu bokk yëpp nga xam ne ñu ngi yëngu ci rajo ci dëkk bii. Cant googu nu jëmale ko ci Serigne Bassirou Fall Cokke sa rakk ju baax ji, ndax moom ku neex a àndal la, ku neex a bokkal liggéey la, ndax amul lenn lu mu yëkkati di ca gis boppam. Lépp lu ñëw rek ak woyof la ci àndeek nun, ak laabir ak bëgg lépp jag. Bu sañoon kàddoom du jib. Dama koy wax ne ko sa jikkooy ren jii nga yore faaw na nga am wet goo xam ne nag fa faaw nga doon xob, ndax moo nuy dimbali. Kàddu gii mu yëkkati bu aman ku ko yëkkatil du ko yëkkati. Naka jekk aw doxinam rek mooy bëgg a doonub reen, te nag am na solo lool, ndax reen moom desu ko gis nag, waaye mooy dundal garab. Noonu loolu bu doon bu sañoon moom noonu rek lay doxee. Ñun ñëpp amee nañ ko ak cant ak ngërëm.
Noo ngi koy ñaanal Yàlla àggaleel ko yéen ci barke Sëñ Tuubaa. Di sant itam sëñ Ngunda mii, cant goo xam ne ñii moo yàgg fekk bés bi wala ñu xam sunu jaxasoo xam nañ ko ci moom. Ndax itam bari na ku yàgg ñëw ci bés bi te xamutoon ne nii lay demee, ndax moom itam musta feeñ, musta nu woo feeñ fi fenn fu Sëriñ Bassirou Fall ne ñu baree baree bari xamuñu ko woon, te loolu mooy doxinu yoon wi. Yen bi nag wala fi dañuy wax ne Yàlla na yen bi woyof, waaye yenub Yàlla mënut a woyof. Bu Yàlla ne jàppal ma fii ma yen la, day seet sa xol ba xam si yéene lan la. Soo ko nangoo mu fab sa téeñ ba yen la, ne cas sa say wa teg ca kaw mu tiim la, nga daagu wéy nit ñi di gis sa téeñ ba rëyaay ba tax ñu bokk naw sa yen ba. Yàlla na la Yàlla yeggaleel Fall. Barke Sëñ Tuubaa, yéen ji xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax, ak woyof gi ak jikko ji. Sëriñ Bassirou Fall, damay wax ne yaar ku ko ëppale say bokk bu ko jiñ sab juddu, jiñ ko sa jikko. Teraanga ak yaraanga, teraanga ak yaraanga, loo ci ëppale say bokk bu ko jiñ sab juddu, jiñ ko sa jikko. Sëriñ Bassirou Fall, alxuraan lu ma am jikko ma ko ko may.
Baye Amar de xanaa kon dañuy tëj jataay bi rek, waaye nag ñu tëjee ki nga xamante ne moo war a jataay muy jëmmi Seera Faal ji. Ndax moom kat ba mu jógee da doon wut borom bi tabaaraka wa taala, te waxtaankat yépp ñu ngi ciy waxtaan, waaye lu mat di leeral la. Bi mu jógee dafa jubal borom bi tabaaraka wa taala, moo ko wax nag moom Seera Faal, moo ne Yàlla mii ma moom moo ma ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon foofu dañ ciy déggee ne kon Seera Faal laata mu ñëw ci kippaaru Sëñ Tuubaa ki ku yëgg ci Yàlla la, waaye ku wàqanteeg moom la, te loolu jafe lool. Mboolem li mu yonante yi faqakadul minal uluuf yaaru juul, yonent Yàlla Muusa rek lañ ciy wax naa Muusa kàllaamu laay, waaye ca wàqanteem ak Yàlla lan la ci jëlee ak programme ba nan la demee. Te Seera Faal nee na yegg naa ci Yàlla, wàqante na ma ak Yàlla borom bi tabaaraka wa taala laata muy ñëw di jaayante Sëñ Tuubaa. Kon Seera Faal moo doon kan ci démbam? Ku doon jëfandikoo xeeti ibaadaat yi la, ku ragal Yàlla la, ku xàmmee woon la, ku doon dund satul islaam la, ku doon dund aqiiqa la. Ba loolu moo ko orienté ba ma yegg ci jëmmi borom bi tabaaraka wa taala, bay wàqanteeg moom ba muy jël ci moom ndigal ne ko Bamba moo la moom, raas ko jox ko say pexe. Foofu ci wàqante gi nag, comme yont Yàlla Moussa moo wàqante Yàlla, la mu doon wàqante moom la. Yont Yàlla Moussa dafa wax ne suñ borom, man de dama laa bëgg a gis. Mu ne ko loo ci jublu Moussa? Mu ne ko dag maa def doomu aadama, ma ami bëgg-bëgg, kon sama bëgg bu yow mi Yàlla mi waaye dul xaar sañ naa la koo wax. Mu ne ko Moussa, def gi ma la def yonent doyut la. Aaron di sa rek ngeen bokk lépp, nga ñaar ma ne naa ko def yonent, ma defal la ko yonent. Doyut ma dool boole la ci alul asmi programme yooyu yëpp ma def ko ci yow ngay doomu aadama, doyut la nga naa dag maa bëgg a gis. Mu ne ko waaw, sama bëgg-bëgg de. Yàlla ne kon Moussa fixeel sab doj, sab xool ca doj wee. Yonent Yàlla Moussa daal di fixé ab xoolam ca doj wi, suñ borom tibb ci mbotum kun fa yàkkoon tuuti explosé doj yi. Moussa xam bi mu ximilikoo nag, suñ borom ne ko naka la mën a doy na. Loolu nag la Seera Faal ne moom laa yegg ci borom bi tabaaraka wa taala, mu jox ma digal ci topp sëñ Touba. Waaye bi mu ñëwee nan la def ak sëñ Touba? Seera Faal daa wax ne ci ma sama borom di wërloo ci ma topp ko, suñ njaal bii nu gise ba amee ay teraanga laltaay ko, kooko du moom. Kon Seera Faal bi muy topp maanaam sëñ Touba ngir topp si ko ngir digalal Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, ak ngoon la ñëw Mbàkke Kajoor, fanaan fa ba yóor yóorub góor, dalaluñ ko ci fanaan, defaluñ ko benn teraanga. Kon ci la xamee ne kon ki mu doon seet comme loolu dal na ko, xëy na mu ngi am yaakaar ci ron ko kooku lay doon. Waaye Seera Faal nee na comme dañuy waxtaane fi mu teg tànkam ba mu jaajëf nu mosala ci loolu day ab farata du sunna. Seera Faal nee na bi sëñ Tuubaa xëy leen ne Aadama dafa mel ni démb bi ngay ñëw da ngaa ànd ak gan, ndax dañ koy tënk rek. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ah Aadama ku tële gan nga de, lu tax nga am gan goo xëyee daa yittewoo sa kilifa ñëw ba fanaan fi ba yóor yóor góor waxoo ko ko. Mu ne ko fàtte. Mu ne ko tee ngaa dem nemmeeku gan gi. Aadama fekk fa Seera Faal sukkan ñaari bët moom jublu xeb la topput rafut. Mu dellu sëñ Tuubaa ne ko gan nga dafa mu Mbàkke fa mu doggoon dem ba léegi ma nga fa. Mu ne ko nan dem ma nemmeeku gan gi. Sëriñ bee ma ko nettali ndax daa bokk ñu topp Seera Faal. Nee na bi sëriñ Tuubaa làqar ci ko bañ gàcce mu jàkkaarloog maaru jaam gi la ko saa borom xamal ne ko kii lañ la doon seetloo. Ne bëggatuma sëñ Tuubaa dox di fekk sama jëmm ji ndax xam naa ki ma seetloo mooy kan. Bëgguma dox sama ñaari taxaw itam duuti sëñ bi, damaa dox sama ñaari bëti woom ba sóob ko sama loxo.
Nee na keroog laa yëkkati mbarkeeloo jëb loxob Sëñ Tuubaa bi def ko sama maaru jëngi nii. Nee bi Sëñ Tuubaa nuyonteeg man ba nuyoo bi loot la ma Sëñ Tuubaa ne waa ndongal yow lii nga def sama loxo bi luy sabab bi? Mu ne ko Aadama sun maam de bi mu nekkee ci buntu aljanna suñ borom daa am lu mu ca digle woon ne nañ ci sujjóot. Iblis nag daa lànk moom mu fettirlu. Mu ne lànk ko Iblis googee nag Mbàkke moom laa nangu sa jëmm ji si ngi tey moo tax ma barkeelu sa jëmm ji. Sëñ Tuubaa ne ko xëyartu ne ko naa moos ndongoli lii ma defal boo ko defee jëfale jaamu Yàlla bu jëfandikoo baaxiyaat saalihaat nuuru laay bii daw ci yàpp yaramam am nga ci baatinam te wàññiwul dara. Loolu nag Seex Faal la ko indi ci yoon wi. Loolu mu ci indi nag mbir la moo xamante ne ku nuy sa kilifa jëflantee ko moom dana la xeebal sa taalibe. Muy benn point. Kon nu tëj. Nee na sëriñ bi nee na nu yegg ci biir mu ne la ndongal doon say tànk mu ne ko topp Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Nee na Sëñ Tuubaa ne ko topp Yàlla day sama borom digal na ko mbooleem jaam Yàlla yi donte ñenn ñi dañoo nangu ñenn ñi gàntu man nag ci ma fekk. Seex Faal ne ko damaa topp tànk suñu borom ba mu soo fii dëgg su mu génn ci laa am itte. Sëñ Tuubaa xam ne am na gan gu mat gan ndax booba Sëñ Tuubaa toll na ci li ñuy taxaw li ñuy wax taxawal yoonu murit jot na ci moom ndax am jot na ci ndigal yonent bi alayhi salaatu wasalaam te taxawal googu ni mënta woon boppam waaye Seex Faal nag mooy ki nga xëy mooy ñëw woon ko jaamu Yàlla yi bañ mën a jariñoo jëmmam ji. Loolu Mbàkke Kajoor la xewoon. Foofu nag bi nga xamante ne sëriñ bi moom nangul na ko ba mu jaayanteeg moom ci jaayante ko wax ne ko loo ma digal ma jëfal la ko te li nga may tere doo ma gis yéen. Ci ñaari mbir yooyu nag la Seex Faal tënku ci ginnaaw Sëñ Tuubaa ba am jaajëfam ji. Kon ku dee ab Baay Faal koo xamante ne soog topp ci Seex Faal moo la ñeel war ngaa xam fi ngay teg sab tànk mooy da ngay fexe ba tënku ci ndigal yi te bàyyi tere yi wasalaam.
Fépp fi nit bëggee lu baax wala nga doon nit ku baax da nga roy Cheikh Ibra Fall. Looloo tax fédération ba na muy toll ñëpp Cheikh Ibra la ñuy roy di ko barkeeloo ci bis bi nga xam ne mooy bisub sëñ Bassirou Fall alxuraan bi. Mën naa wax ne luñ gëj a gëj a daje bu bisub sëñ Bassirou Fall alxuraan bi ñëwee ñu daje. Gont fanaan si fi bokk ak sëñ Góora Mbodj ñoom waañ wa di ca liggéey ba ñu raxas dab yi ñu ñëw fanaan ci màggal gi bët set ñu yewee ko dem ñibbi. Loolu moo doon taxawaayu fédération bi. Ba tax na noo ngi leen ci woowaat bu baax a baax di leen ci soññ, di ci soññ mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo ŋànku ci fédération bi.
Bés bi su jagee kat ñoom ñoo mën a tax mu jag, ndax su fekkente ne kat jiitu wuñ fa def fa lañ fa war a def, sëriñ bi ñu woo buñ wuysee fu ñu leen di dalal dana leen jaaxal. Kon sëñ Gora nee na bàyyiwul kenn, fu waay mën a nekk, lu waay jàppoon sëñ Gora nee na na ko bàyyi ñu wuysi ko, ñu ànd liggéey bi fexe ba barab bi mel ni mu war a mel, la fa sëriñ bi soxla lépp mën a yemb. Su ñu gan ñi demee ba tàggatoo ba delluwaatim ñu dellusiwaat fa lañ fa war a def lépp ñu def ko. Ndax kat sëriñ sëñ Gora nee na nañu fexe ba sëñ bi li mu bëgg moom ko, sëñ bi nag li mu bëgg su ko amee ñun li mu bëgg daan ko am.
Di bàyyee kàddu gi ak sunu baay Ibrahima Dia mu tëjal nu waxtaan wi. Bu ko defee nu ñaanante dégloonte rek, nu ñaan dégloonte mu tëjal nu waxtaan wi, bu ko defee nu daal di ñaanalante.
Noo ngi nuyu bokki murid yi fi nekk yëpp. Sëñ Omar nag noo ngi amaat ak cant di wax ne du ma lim ab nuyoo ndax dama am imaam te boo ànd ak sa kilifa bu ne asalaamaaleykum rek nga topp ci gannaawam ca nga bokk. Kon nuyoo yi fi kilifa yi jaarale woon yëpp ci nuyoo yooyu rek ci laa dopp, lu ñu waxoon it loolu laa wax. Waaye damay dellu santaat Yàlla baax nag, ndax bis bi day wax dëgg Yàlla su Yàlla dogalee ma fekkewaat ko war na maa santaat Yàlla baax a baax. Ndax kere bañ fa njëkkee dem day maag Cheikh Bassirou Fall alxuraan noo àndoon dem fa. Diirub lim fi nekk it lu war a mat 20 at yoo xam ne yoon wu ci nekk man lay àndal ba ma jël sama loxo teg ci tooguwaay bi ne bisimilah yi mu soog a toog. Kon war na maa santaat Yàlla bu baax a baax, waaye sant nag njaboot gi bu baax it nag, ndax doxin wi ñu doxee ba tax lii amaat tey war nañ ca santaat Yàlla baax. Waaye sëñ Omar waxtaan daa mat di xool lool, ndax kii wax mooy kan ak fan la ñuy waxee ak fan la nekk, loolu lépp daa mat a lijjanti. Nu sant nag sëñ Abdoulaye Mbacke bu baax, di sant Cheikh Modou Falil Fall, ndax Cheikh Abdoulaye Mbacke day moo woon Cheikh Modou Falil Fall ne ko sëñ Modou man day damaa jaaxle lool, ndax dëkk bu toll nii dëkk bu sëñ Touba Cheikh Ibra Fall amu fi kër, loolu jaaxal na ma lool. Loolu ma war mu yëkkati 4000 pàkk ak 333 teg ko ci loxo sëñ Modou Aminta. Sëñ Modou Aminta wax ne man kat gannaaw dañ may liggéeyloo nañ génnee kër gu mag gi. Boo xoolee kër gu mag gi 100 mètre la ak 40. Penc mi soo ko xoolee moom itam 100 mètre la yooyu guddee 140.
Kër yi maam Cheikh Ibra Fall yëpp nag woof penc mi di fukki kër yëpp. Kon jërëjëf sëñ Abdou Lahad Mbacké. Loolu nag soo gisee ma di ko leeral, woote bi gannaaw danoo woote, waa Ndakaaru dañuy ñëw, waa Kaolack dañuy ñëw, waa Tamba ñëw. Fan la mbir ma féete lay bañ loolu am. Booy dugg dëkk bi ci wàllu soowu bi, tëli bi ñuy wax Jannatul Mahwa, nga xam ne moo jubal ca jumaa ja, foofu moo jëm si Jannatul Mahwa fii kër Cheikh Ibra Fall. Boo jógee Tamba wala nga jógee feneen jaar ci jumaa ji, toppal tëli bi rek. Boo tolloo tëli bi moom da nga xam xel na fii mooy kër Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu bëggoon naa ko leeral ba ñiy jóg xam buñ jógee fi ñu jëm si ak ki ñu fekk si moom mooy kan. Sun maam Cheikh Ibrahima nag loolu day dañ koo sédd mu di cëram, waaye musta laaj Cheikh Amadou Bamba fenn fu may dëkk, musta dëkk ak Cheikh Amadou Bamba it. Waaye nag ci doxeenu jamono, nga xam ne jamono ba muy dox Cheikh Amadou Bamba ñibbisi 1912 ci Njaaréem, Cheikh Ibrahima nga woon, ma nga woon Thiès. Sabab ba ko jëlee Thiès indiwaat ko Njaaréem, Cheikh Amadou Bamba sàkk loolu. Kon daa mel ne Serigne Touba itam moo sàkk woon Cheikh Ibrahima Fall ñëwaat Touba. Bis bi nag kon moo ngi sant Alaaji Baara, waaye di sant Cheikh Bassirou Fall alxuraan. Kon nag sama ji, xam naa ne tey gannaaw bokk noonu rek maa ngi yow, dama lay bàyyi ci diggante boobu nga xool diggante boobu noo koy yeggal daal. Cant googu rek laa bëggoon sant, waaye tey dolli di ñaaxewaat nag Cheikh Ngounda, noo ngi lay ñaanal sama borom Yàlla dëgëral la bu baax te dolli wér gi bu baax, te déggoo gi nga déggoo sa rakk yi àndanteeg ñoom Yàlla na yàgg te bu ci dara tàbbi.
Waaw, kon bokk yi, kon dégg ngeen jotaay bi ni mu demee. Déglu nañu bu baax Baye Moustapha Seck, déglu Baye Bara Mbodj, déglu nu itam sëñ Modou Seck mi doon wax ci turu sëñ Gora Mbodj ak Serigne Ablaye Badiane, déglu Baye Ibrahima Dia, déglu nañu bu baax sëñ Modou Ndiaye Ngéjaan ni nga xam ne fii la indi waxtaan wi. Nu santaat Yàlla bu baax nag ci teewaayu Serigne Khadim Fall mii moom Serigne Bada Fall, moom nga xam ne moom la sëñ Moustapha Seck wax léegi ne ko jotaay bi nii mu demee, noo ngi ñaan nga jottali ko sëñ Aliou Fall moom sëñ Mbacke Fall, mu xam ne mbir mi demee te ñaanal nu lii waajtaay wi nu àgg ca bés ba te lépp sotti ci ni ñu ko bëggee ci barke sëñ Touba. Loolu mooy kàddu yi. Kon noo ngi delluwaat di santaat bu baax, di beral nag sëñ Daam Sooda mii ak cant. Moom mii ku ne xam na ne bés bi ñu yitteel na ko, ndax damaa wax ne loo xam ne am nga ca ngant ba noppi itam am ndaw, ba noppi itam jéggi sa ngant ànd ak say ndaw, loolu tax a jóg ñor na la. Te jotaayam bii firndeel na loolu, ndax ku nekk xalifa général xam nga fi ay yitteem toll ak na nga war a làngeeg moom. Waaye xam gu ma xam ne bis bi ci la bokk te moo ko moom, moo waral mu jël jotaay bi mu jël fii ak temps bi ni mu toll. Te ku ne xam na temps ni mu seere. Noo ngi koy sant bu baax, di ko yóbbante ak cant ci sëriñ ba, tey taal di ko tàllal sunu loxo ne ko noo ngi sàkku ci moom ñaan bés bi nii nu koy waajee, Yàlla àggale nu ci bés ba te defal nu ci lu ko we sunu njort ci barke Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu yóbbu la YouTube. Ci page bi nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall.